Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye Ngóor a Kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, Ngóor a Kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeer. Waaw, Ngóor a Kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee. Ngóor a Kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc, Ngóor a Kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci Ngóor a Kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal, woote leen ci numéro téléphone bii: 77 240 97 97.
Waaw, ni ma gisee mooy Kounkandé ab dof la bu rëcc ay bokkam. Ab dof nag bu rëcc ay bokkam di wax loo xam ne nit dawu ko wax wala dawu ko def. Ni ma daan gis nit ñi di ko def mooy dañuy wuti garab fajal la ko pour nga wér, dellusiwaat ci askan wi. Mais Sénégal li ko yàq, da ngay nekk dof, ñu dof ànd ay di la tàccu. Léegi da ngay am problème. Xam nga li tax mënut a xar géej gi mooy ñi xar géej dan di ay wàllu yu Yàlla yebal leen. Kounkandé Yàlla yebalu ko, loolu moo am différence bi. Mën naa xar géej, mën naa nekk, mais ku Yàlla yebal jox la programme mooy xari géej. Mais koo xam ne wax nga fi ba taay ay wax, wax ji daanu ji géej demul fenn, lépp luy fenn ak tappale. Kon boo nee amay xar géej, bu la ku ko gëmee ku wur laa gëm, ndax yonent du fen. Ku Yàlla jiital samp la, doo fen, doo wax lu ñu def seen bët. Kounkandé wax na ba taay, kenn tegu seen bët. Ab dof daal bu rëcc ci bokkam la. Télé ak rajo ak journaliste yi ak site internet yi wutaale ci bës coow yi daal, ñu koy dugal ci pax moo xam ne bu ci duggee du génn. Ndax géej moom wàll yoo ko mën a xar nitu Yàlla. Nitu Yàlla nag da ngay sët ci Yàlla, di lekk lu la lew, di wax lu la leer, doo nax kenn, doo njuuj, doo sàcc, doo fen, doo tappale. Kooku mën naa xar géej ndax Yàlla lay programme. Mais koo xam saytaane moo la programme, munoo xar sax siwoom ndox. Waaw, moom day sóob rek.
Mais est-ce que du aussi baaxul tam état bi jël ci ay matuwaay, ndax da ngay génn wax lu la neex, après dem toogaat sa kër, kenn du ci mën dara?
Waaw, foofu tam benn sur maa ngi wax, ma ni leen état bi li war a def mooy ku ne damay def nangam, siiwal ko, moom mu ñëw accompagner la, jox la kenn na da ngay signé nag. Boo ko defee ñu dool la xaalis, ñun ñëpp ñu dool la xaalis, ñun jàpp dimbali la xam ne wàllu yu ñëw na. Boo ko deful, tout droit 100 mètres foofu la ñuy continuer foofu ci biir nit ñi, tout droit 100 mètres denc la fa 6 mois wala 7 mois wala 5 at, ba boo génnee da nga xam looy wax ak looy def. Mais fi na yambar mu jóg sonal télé yi, te loolu Sénégal gañewu ci ñaar dërëm. Daay xar géej, daay xotti asamaan si, dinaa ko peinture. Waaye léegi ñoom ginnaaw danoo man nanu dimbali ci mbas mi, ginnaaw danoo aay ñoom sëriñ soosu ku aay mbas mi rey nit ñi, hôpital yii ak margo yi fees yi, nanu ci dimbali. Waa xari géej, waxal gi lu mu lay jëriñ ñun? Ah sa waay, xar géej daa tax yow sa am dépasse yow. Ah, lu muy jëlee état bi ak sénégalais yi? Ñun daal mbas mi nan wax ñun ku ko mën a réglé, ku aay ci Sénégal nga sëriñ ca mën a réglé mbas mi, ay waay dimbali nu. Am na ñuy dee, ñu ngi doon joxe dépasse, ku ko mën a lijjanti dimbali nu ci. Ñun xar géej ñorunu, ndax ki julli ci géej julli ci géej ñu gis ko, ki daw oto ci géej def na ko, ki ranal géej def na ko, Sénégal ji def ko. Kon ku fi xar géej defit la, ndax am na ko defoon ba pare. Kon nag li wax daal mooy mbas mi nga xam ne gis nu ko war a réglé, sëriñ si ñaan nan, imaam yi ñaan, ñëpp wax mënu ci dara, ci nit ñaa ngi dee. Loolu lañ bëgg nu ko di nu ci dimbali ñun te bàyyi ay géej. Géej moom dañuy tardeel dong nag, waaw.
D'accord, ñu ñëw ci sa carrière léegi. Gis nañ nga def benn single bu bees, way ci Wally Seck, sa diggante ak Wally.
Waaw, sama doomu ndey, sama xarit Wally Seck, Wally Ballago nag, danoo bokk studio, ay musiciens ak samay musiciens nekk benn, ñi fay fekkante lu bari nag. Waaye Seck fu ma fekk jox ma loxo la, mu jox ma ñaari loxo, na ma Ngouda Beye, yow yaay sama artiste, yow laa bëgg, yow laa fan. Ma ne ko nag comme Wally bëgg nga ma, fan nga ma, dinaa am benn jour ma wayal la, ndax def naa benn way hommage ci Youssou Ndour. Bu paree yow laay def, su paree ma defal Baaba Maal, ndax comme yéen ñëpp bëgg ngeen ko, man di ko sàkku tam bëgg ma, naa leen ko defal. Ma def moo tax ma wayal ko ak papa ak moom. Loolu moo indi morceau boobu. Ma dem ci musicien Wally ak awkat yi Wally, ñi way ko foofu, def ko foofu, génne ko, sargal Wally ak papaam, ndax papaam way na fi lu ni, xamle na fi lu ni, jàngal na fi lu ni. Ba ma koy def nag, papaam génnagul àdduna, def na 11 mois ba ma defee way beeg léegi.
Mais dafa tomb nag mbas mi kenn mënu ko woon a génne. Ba fan yi nag bi mbas mi xaw a wàññi ko temps ci ginnaaw laa ko génne, far mbas mi ñëwaat. Loolu moo tax maag Wally Seck mu jox ma cër, nekk booy jox ma cër, moo tax ma wayal ko, ñaax ko, wax ak njàmbaaram ak góorgóorloom. Te bu téyewoon boppam dama téye sama bopp, mais comme téyewul boppam bëgg ma, ma bëgg ko. Nit tam bu la bëggee ngay bëgg.
Noo gisee coow li ko topp tamit? Parce que gis nañ ne mu ngi def ay jéego waaye coow topp na.
Waaw, coow li ko topp moom am na ci loo xam ne lu waay defal boppam la ñëpp gis. Am na ci loo xam ne lu ay nit fent ak i fen la teg ko ci daram, ndax waxtaan tam olof dañuy wax dëgg ca la. Am na lu waay defal boppam ñëpp teg seen bët. Am na loo xam ay nit a fent seen i wax ak seen feni bopp teg ko ci kaw Wally, ndax waxtaan wax dëgg ca la. Nee naa ko nag lépp loo xam ne ni neexul Sénégalais yi bàyyi ko, ndaxte Sénégalais mënoo am lu Sénégalais, mënoo tuxu dem dëkk Mali, mënoo dëkk Burkina Faso. Sénégal doo nga mën a dëkk, ci Sénégalais ngay wayal. Lu leen neex defal, lu leen naqari bu laal. Ñi tappale ko fen nag di wax loo xam ne ñoom dara leeru leen ci, bàyyi li nag Yàlla ca xam ne bisi penc bala ñoo génn àdduna daan ko, su nee bisi penc daan ko laaj ak yow. Loolu daal laa xam ci Wally Seck. Ak itam beneen boo xam ne taxoon na ma gën koo way mooy liggéey xaalisam mu lew ko doom, mu di ko maye, di ko maye, di ko maye ba ñëpp teg seen bët. Moo tax tam ma ne ah, nguur si kat, waa ji kat jar naa way, jar naa wax waaw góor, ndax waaw góor moom ku deful dara ak merci doo ko dégg. Tubaab wax su ma leen merci am na loo ko defal. Man nag defalu ma, waaye dama gis mu doon dimbali ay nit. Moo tax ma ne merci parce que way bi merci rek la doon tekki ak gën koo jaaji daal, gën ko wan yoon. Loolu taxoon ma way ci Wally Seck, waaw.
Gërëm nañu la.
Waaw, maa ngi gërëm yéen ñëpp nag, di sant ñëpp.
Fàtte naa femme bi ñu rey.
Ah waaw, ndeysaan ko.
Lobé Ndiaye.
Waaw, Lobé Ndiaye.
Loolu tam ci actualité bi la bokk.
Ah waaw.
Noo gisee tam dëkk bi ak insécurité bi fi nekk ak ki nga xamante ne rey nañ ko barki dem muy Lobé Ndiaye, doonoon jaay ko pièce détachée?
Waaw, DJ If, Lobé Ndiaye muy jigéen ju mën góor. Jigéen ju mën góor boo ko bëggee dégg kooku ngay gis, ndax dégg naa ci waxu nit ñi ñu ne amoon na ñetti magasin, am xaalis, ah di ñefe ba ak si foofu, di def loo xam sax góor mënu ko wala góor ñu ko mën bëriwul. Waaye Lobé Ndiaye jàmbaar la woon, waaye itam dafa am leneen lu ci nekkaat ci biir, mooy comme ni ko média bi waxee, fa laa déggee, fa laa mën a waxee. Xaalisam ku ne la koy soppi day fen, waxul dëgg. Xaalis yéen ñëpp maa ngi koy wax pour ngeen dégg, yéen waa àdduna bi, ku ne day soppi xaalis day fen, munu koo soppi. Li tax muy fen mooy ku mën a soppi xaalis looy soxla xaalisu keneen? Yow mën nga andi xar, looy doy samay xar, mais il faut nga jël samay xar loo ko mën a génne xar. Loolu ay wax la. Léegi nag côté boobu tam nit ñi nañ ci bàyyi xel, ku leen bëgg a soppi la xaalis, soppi xaalis mayewul xaalis, liggéey xaalis mooy may xaalis ak Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala ak sàcc bu raw, loolu mooy may xaalis mbaa donoo yooyu mooy may xaalis. Lobe nag Yàlla na ko Yàlla xale àjjana, ndax xale la woon, am xel ak woon fenn fi ba waa ji yàqal ko àddunaam, rey ko, jël xaalisam boole ci. Ci tam état bi fu bari ñoom dañuy seetaan, mooy ñu jóge Mali, Burkina Faso, ku jóg na sëriñ laa wooy wooy yor fu 20 biccin, maa man lii maay dugg fii, télé yi jàpp leen, média yi jàpp leen, yuuxoo, rey suñu nit, rey suñu maladie, yóbbu seen xaalis, dem seen ko tabax fa ay étage ak yu rëy, bàyyi nu ci problème. Ku fi tabax lan la war a def mooy ku fi ñëw na da ngaa aay, mu mel nag ñu wutee permis, da lay càmbar xool la, boo ko mënee jox la géet bu wane ne am nga droit faj. Mais ku ñëw bàkk tuus mi na làmb joo xam ne la làmbi kaw kaw la, amul arbitre, ku ne di yuuxu. Pourquoi ça? Loolu gouvernement bi côté boobu moo seetaan. Côté sécurité bi tam li nekk ay boy gendarme, li ne ay boy policier, ay boy militaire, li na ci camp yi dina attaqué xawaare. Waaw, mënoo génn dimbali seen i mbokk comme ñoom dañ leen fay weeru dee woon ci askan wi ñoo leen fay. Li loolu ñu ne loolu ñu leen fayee nan génn warul àq ci nit ñi. Fu ci ne militaire bu ci ne kenn du la sax jox ab tenue militaire, da lay bàyyi nga siwilu, ñeen ñi sol ay tenue. Jeneen sax fu la ñu tabax fa sax benn centre poste bu ndaw, militaire yi ne fa nga sul xamul woote. Mais boo xoolee ba ci côté kaw gi noonu la mel, nit mën na faa rey nit ba fees ko ba wékku ko ba am juróom-ñaari fan kenn du xam ko wala, ndax amul problème gendarmerie, amul fooy woote. Sénégal sax fii Dakar am nañ sens naan numéro bi ngay woote, mais kaw kaw amul loolu. Kaw kaw yi amul fooy woote, xam nooy def yuuxu yaay booy dee mbaa Yàlla ñëw, amul koy waxal. Loolu da gouvernement war a jël ay matuwaay nag.
Est-ce que aussi ñoom ñoo war a jël matuwaay ci mbirum sëriñ si, ndax léegi ku jóg ne sëriñ?
Waaw, sëriñ si lu ma la wax rek moo ko mën a réglé, comme ni ñuy def permis yi, dañuy ñëw passé visite la, jox la ay question, jox lay malade, boo ko fajee Ñu jox la sa paase kayit bu war a ne yow sëriñ nga, mais yambar mu jóg yor 15 bi di yuuxu, gouvernement bi di la seetaan. Loolu gouvernement moo ko. Macky Sall, yow laay waxal de, dimbali nu ci sëriñ si daan roy de, ñu ngi rey nit ñi. Teg nga sa bët baa nga dégg yow Macky Sall, ki malien bi ñëw na roy suñu doomi Sénégal, yóbbu suñu xaalis. Dimbali nu ci réew mi. Ku aay bàyyi leen ko mu liggéey, ku aayul na lemi kaakaam dellu fa mu jóg.